Socé, ñu dem ci ñaareelu laaj bi.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Maa leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal àq, di leen baal. Oustaz, man dama fay amul benn laaj. Jigéen boo nekkee ci mois weeru koor, xam nga des fois da ngay wóor ba ay 17 heures sa règle yi ñëw, nga sa koor bi nga mujjee dog, wala heure dog bu jot lu ci des du bëri, sa règle yi ñëw, sa koor yàqu. Léegi soo calculer sa jour yi ba nga xam ne jour bi dina gis sa règle, nga bañ a woor jour boobu, far yàlla wooroo, say règle yi far ñëw après timis, ba ñuy julli timis ba pare, règle yi doog a ñëw ci jour boobu noonu. Léegi jour boobu boo ko woorulee, lan mooy àtte bi? Maa ngi leen di ziar, merci.
Merci Socé, jërëjëf. Yow Sas, dégg nga laaju ndaw si.
Waaw, dégg naa li mu wax, waaye li mu wax nag moom l'islam du ci mën a nekk, du ko mën a cautionner.
Maanaam?
Maanaam calculer ses règles ba nga xam ne bis bee warumaa gis règle, ma ne naa ca woor, maanaam def météo. Xam nga ñoom dañuy xam seen ay période. Moom dafa wax ne day calculer période am ba nga xamee ne bis bii du ko gis, mu ne dama woor, wala bis bee danaa ko gis, du ma woor. Te calcul boobu nag déedéet, nit ki moom ngay gis règle nga bañ a gis règle, bu weeru koor ñëwee yow wooral. Bu la dabee nga xam ne dab na la. Loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg gi. Waaye amuloo sañ-sañu di calculer naan xëy na du ma ko gis tii naa toog, wala xëy na su ma ko gisee fii timis nangam ak nangam. Léegi nag képp koo xam ne kii da nga nekk ci biir weeru koor ba mu yàgg, bu dee jigéen ci bëccëg bi ba fu ñuy dog nga dem ba gis deret joojule, bis boobu da ngay jàpp ne bu nekkatul bis boo xam ne bii wooroon nga ko, ndax deret jooju nga xamee ne génn na ci yow. Loolu moom mooy li nga xam ne moo am. Am na nag yi fii jamono toll nag, booy def ay recherche, xam nga léegi xam-xam dafa yomb. Gis naa ay yeneen buxoos yoo xam ne ñoom dañuy wax ne am na sax ñu koy wax ñaan ay règle ku ko gis man ngaa war ak yu demee noonu, waaye man nekkuma foofu. Man li ma gis daal mooy képp koo xam ne kii gis nga deret di ji jigéen, bis booba moom wax dëgg yàlla ngant la ci yow pour nga woor ko. Waaye nag toog nag di calculer naan bis sàngam day le 2 bee warumaa gis règle, naa woor, le 3 xam naa ne damay gis règle du ma woor, déedéet, loolu moom sant ñu la ko. Yow daal jaamub yàlla nga, dugg nga ci benn ci ponk lislaam yi, ni nga nekk majeur, nga nekk am nga am buluux, maanaam nga dem ba nekk magum jëmu war a woor, weer wi jot na wooral. Fu la yëf yooyu dabe nga xam ne lii léegi yenneeku lan la, voilà.